أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله هذا الشيخ رباه خير الوجود الذي أعلاه مولاه. ربى بلا خلوة أصحابه علنا حتى استقاموا فيا لله من هاه. بهمة أو بحال حاز تربية نعم المربي مرب الحق يرضاه. يسقي المريدين من كأس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأواه. Naalal xilaafata moom Cheikh, xilaafa goo nga xam ne xat shaat wirasatuhu ataahu xatmun min arrahmani wal jaahu. Allahuma salli ala talati alxaq bilxaq min alxaq ila alxaq annaasiri alxaq bilxaq wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal. Sayidi alawalina wal axirina wal laaxiqina sayidi albashar sayidina wa xabibina wa shafiina wa maulana Muhammadin alayhi salaatu wa salaamu. Mbokk yi jullit yi nga xam ni yéen a ñuy seetaan ci seen télévision bu mag bii di Tacko TV, la lumière du cœur, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàqate, di leen ko baal, di ñaan Yàlla buur bi mu boole ñu jéggal. Ñuy ñëwaat rek ci seen émission bu mag bii di émission Dars bi nga xam ne moo nekk ci njàngat mbindum mag ñi. Ba léegi rek ñu nekk ci continuité boobu incha allahu. Bu ko defee ñu ngi nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu site bi, di wax ni ñu continuer ji abonné ci site bi, ndax site bi du site boo nga xam ne surtout Dars bi rek la, waaye site la boo xam ne day wax ci mbooleem branche yëpp, dana ci wax, day wax, day dem ci actualité yi, wàllum politique da ciy addu, di addu ci wàllum santé, di addu ci wàllum religieux ak yeneen ak yeneen yëpp. Li nga xam ne moom mooy télévision bi da ciy dem. Kon télévision la boo nga xam ne day dox ci wàllum actualité. Kon ngeen continuer di ko suivre, di abonné ci seen YouTube bi. Bu ko defee lépp loo nga xam ne Tacko TV dugal na ko rek, di ngeen bokk ci ñi nga xam ne yéen a koy njëkk a am incha allahu. Bu ko defee tey nag dars bi mi ngi doxantu ba waat Tiwaawoon ci góor gu ñuy wax Chaybatul Hamd, muy Alxaaji Abdou Aziz Dabakh Ibnu Cheikh Seydi Alxaaji Malik ridwanullahi taala alayhi. Tey moom laa bëgg a waxtaanee am mbindam moom Xaaji Abdou Aziz Dabakh. Noonu lañ ciy nuyoo ki nga xam ni moom mooy doomam di Serigne Maodo Sy Dabakh. Ñu ngi koy nuyu baax, sang bu tedd boobu, boroom xam-xam bu mag boobu, kooku nga xam ni mooy amiru shuara. Moom ñu ngi koy nuyu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko jéggalu it ci xasida waajuram yi nga xam ne moom lañ bëgg a firi te tàgguwuñ ko. Neewoon nañ danañ ko woo sax, waaye nag xat-xati jamono rek moo ñu jàpp. Noonu la ñuy nuyoo doomam moom sëñ Maodo, muy Cheikh Omar. Cheikh Omar moom it ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax, di ko tatagal, di ko wax ni sa xasida waajur yi nga waxoon di ñu ko yónnee, ñu ngi koy xaar incha allah. Bu ñëwee rek dinañ ci def li war ci télé bi incha allah. Bu ko defee ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy safoo émission bi ñëpp, di nuyu Omaro mu Serigne Salim mi nga xam ne moom lu rafet ci émission bi moo ko cadré. Ñu ngi koy nuyu baax a baax, di ko béggee, di nuyu suñu waaju baax ji nga xam ne moo ñu solal verre yu tedd yu baax yi, ñu di ko wax Diop Optique, nga xam ne moo ñuy solal verre yi. Nee naa ku leen bëgg rek da ngay daagu ba ci deux voies notaires yi incha allah. Boo leen fa fekkee moom, boo ko waxee ak moom rek dana la jox ay lunettes yu baax lool ci bët yoo xam ne da koy sàmm. Te nee naa la moom danaan la jàkk rek xam li jekk ci yow daal la koy solal. Kon daagu leen tànk ba ci deux voies notaires yi, ngeen woo Diop Optique, numéro baa ngi noonu di daw ci suuf, ku ko ci soxla rek mën nga koo jot incha allah. Bu ko defee xasida gi ñu war a waxtaanee tey mooy yaa azuli fama li hindin nasibun fii fuaadi daani wala maylaani. Alaaji Abdou Aziz day wax ak ñi nga xam ne ñoo koy yedd ci cofeel gi nga xam ni moom la am ci sayyidil awwalina wal axirina, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom guddi yu tedd yi nga xam ni moom lañ génn wala sax ñu nekk ni ci nii te jeexagul, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñuy ndokkeel ñëpp ci gàmmu gi ak fu waay mën a gàmmoo rek ak noo mën a gàmmoo rek, ña nga la cay ndokkeel, di la wax ni sangub sang yi nu ko waay gàmmulee rek incha allah dana ci jot, ndax nee nañ la fu ko waay tàntal rek dana fa teew moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi ngi ndokkeel ñëpp ci gàmmu gi ak fu waay mën a gàmmoo rek, yàlla na Yàlla nangu sa gàmmu. Ñun nag ña nga gàmmoo ji woon ca Tiwaawoon, ca wetu xalifa ba Sëriñ Babacar Sy Mansour, yàlla na Yàlla guddal aw fanam moom ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñooy usratul malikiya bi, ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam ñëpp, yàlla na Yàlla dëgëral leen te kattanal leen. Bu ko defee duñ ci guddal, xëy na yeneen nuyoo yi dana ñëwaat ca bu émission bi di jeex. Alaaji Abdou Aziz Dabakh mu ni yaa azuli fama li hindi nasibun fii fuaadi daani wala mayla. Am na xasal, waaye daanaka bu la neexee nga ni amul xasal, dafa ñëw rek wax soxlaam, ndaxte cofeel gi mu am ci yonent bi la yëg ni ñu ngi ko ci yedd, te yedd yi ñu ko ci yedd tegewul ci xam-xam, ndax léeg-léeg nit yedd la ba pare yedd yi tege ci xam-xam, waaye ñi yedd gi ñuy yedd Alaaji Abdou tegewul ci xam-xam. Waaw, ndax dañoo mosul li Alaaji Abdou Aziz mos. Waaw, yaa laa imi laamani fii xubbihim safahan kaffil malaama walaw ahbabta lam talumi. Waaw, yow mi nga xam ne yaa may yedd ci li ma nekkee, Fegal sa yedd yi nga may yedd, ndax dangaa mosul li ma mos, yëg li ma yëg. Boo ko yëgoon nga mos li ma mos, kon doo ma yedd. Alaaji Abdu foofu lay waxee. Gars yi danoo mosul lim mos, moo tax yëguñu lim yëg, moo tax ñu di ko yedd. Alaaji Abdou Aziz Dabakh mu ne: yaa azuli fa maa li hindin nasibun fii fuaadi daani wala maylaay. Alaaji Abdu dafa jekk ba ci yàgg rek mu ne: yaa azuli, yow aji yedd sama, yaa azuli, yow mi may yedd, fama li hindin, ñeelul ndaw suñuy wax Hind, fama li hindin, déddi ñeel ndaw suñuy wax Hind, nasibun, benn cër, fii fuaadi, ci sama xol. Kon daani bama, wala maylaa yi du jaagen maylaa. Maylaa amul cër ci sama xol bi, Hind amul cër ci sama xol bi. Ndax inna xubbi li misli hinna xaraamun, kon fa arix nii xaaliya xayru xafaayi. Ndax inna xubbi, naka sama bëgg man Alxaaji Abdou Aziz Dabakh, li misli xinna, ci ñu mel ni Hind ak Mayla, loolu xaraamun, lu jomb la, xaraamun, lu suufe la. Waaw, mën nga ko bañ a firee lu araam, ndax araamul, waaye lu suufe la, te it lu jomb la sax. Man nga may fekk may bëgg ay Hind ak ay may ak ay Maya. Kon fa arix nii, noppal ma, ndax xaaliya, sama mbir, xayru xafaa indu mu aji nëbbu. Man ki ma bëgg manifesté naa ko, wax naa ko ba ñëpp xam ko. Waaw, moo tax mu ni inna xubbi, naka sama bëgg, li misli xinna, ñeel ñu mel ni Hind ak Mayla, xaraamun, lu jomb la, xaraamun, lu suufe la. Fii fu kon fa arix ni, noppal ma, ndax xaaliya, sama mbir, xayru xafaa indir muy aji nëbbu. Man ki ma bëgg nëbbuwul, ndax wax naa ko ñëpp. Ndax man xat saqaani kasal mahabbati rabbi min fuyudaati xaatimil awliyaay. Wax na wax ju rëy Alaaji Abdu, mu ni xat ca dëgg-dëgg, xat gi xatuk taxqiq la. Xat ñeenti xat moo am: xatuk taxqiq am na, xatuk taqrib am na, xatuk taqlil am na, xatuk taksir am na. Xatuk taksir ni ki xat ya joodul karimu, xat taqlil ni ki xat ya joodul baxiilu, xatuk li nga xam ne mooy taqrib ni ki xat qaamati salaatu, xatuk taxqiq ni ki xat sami allahu qawla lati tujaadiluka. Xat gi nag xatuk taxqiq la. Alaaji Abdu mu ne xat ci dëgg-dëgg dama ne saqaani, nandal na ma, kësal mahabbati, kaasub cofeel. Kan moo ma ko nandal? Mu ne rabbi, sama borom. Kaas bi fu mu bàyyi ko? Mu ni min fuyudaati xaatimil awliyaa yi, tukkee ci bëbb ki nga xam ne moom mbott li mbooleem awliyaa yi, te mooy Seydina Cheikh. Saqa fi'lu maat la, nuun gi nuunu wiqaay la, yaa gi yow mutakallim la, di maf'ula mu njëkk, kë sa ji di maf'ula mu ñaareel, kë sa daaf mahabbati, rabbi ji mooy fa'ilu saqa. Kon saqa dafa bokk ci fi'lu mutaaddi yi nga xam ne dañuy nasab ñaari maf'ul. Alaaji Abdu mu ni man dañ maa nandal kaasub cofeel, kaasub cofeel boo nga xam ni mooy mahabbatu nabi, mooy bëgg yonente bi. Kaas boobu lañ ma nandal. Kaas bi nag biñ koy tànq, ñu ngi ko tànqee ci géejug Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala. Wax ju rëy la wax, maanaam daf la bëgg a wax ni kenn mënatul mos wala nga am wala nga yëg dara ci Yàlla lu dul dafa jaar ci Cheikhu Tidiane. Moo tax ba ci bëgg yonent bi sax, bu la ko Yàlla di nandal, bu la koy roof, foog mi ngi koy rootee ci géejug Cheikhuna Ahmad Tidiane. Moom la Alaaji Abdu wax mu ne xat ca dëgg-dëgg dama ni saqaa nii, nandal na ma, kësal mahabbati, kaasub cofeel, rabbi, sama borom moo ma ko nandal, min fuyudaati xaatimil awliyaa yi, mu tukkee ci bëbbu ki mottali mbooleem awliyaa, te mooy ki leen kaste, mooy Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif. Alaaji Abdu mu ne yaa azuli fasrif inaanaka anni watlu bil xayra fa inna nii fii fanaay. Alaaji Abdu mu ne yaa azuli, yow mi may yedd, yaa azuli, yow aji yedd sama, fasrif, soppil, fasrif, droitel, inaanaka, sa gog, mooy sa direction, anni, wëlif ma, watlu bi, sàkku jël, alxayra, keneen, ndax inna nii naka man Alhaaji Abdou Aziz Dabakh fii fanaa in, maa ngi ci jeex tàkk ci bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Alhaaji Abdou mu ne yow mi jëloon direction pour jubal Tiwaawoon pour di ma yedd si ci bëgg gi ma bëgg yonente bi, nee na boo dikkee ba Cees man ngaa jël weneen yoon te bul jël yoonu Tiwaawoon, ndax boo ma fa fekkee man Alhaaji Abdou Aziz, boo ma yeddee du ma la dégg, du ma la bëgg. Ndax arab yi dañuy wax ni xubbuka shay'an yu'mi wa yusim, nit bu bëggee dara da cay tax gumba ca lu ca. Man Alhaaji Abdou li ma bëgg gumba naa ci, tëx naa ci lu ci, kenn mënatuma cay yedd. Waaw, moo tax Alaaji Abdu ni yaa azuli, yow aji yedd sama, fasrif, soppil, inaanaka, sa gog. Inaan bi nga xamee ni jamono avancé gul, aajo yëpp fas moo ko daan dox wala gileem, buum lab gi ñu ko daan defal dafay am inaan, dafay am gog. Mooy buum gi bu demee bay jeex dañ fay def benn bopp, aw ko aw bu dëgër, nga xam ni boo xëccee ba sa loxo nar tarxis, aw boobu moo koy téye. Loolu la ñuy wax inaan. Léegi mën nga ni mooy direction voiture yi ñuy war. Alaaji Abdu mu ne yow mi jubaloon Tiwaawoon nag, boo ñëwee ba Thiès pour yedd si ma, mën ngaa jël weneen yoon te bul ñëw Tiwaawoon, ndax boo ma fa fekkee doo fa baax li. Moo tax mu ne yaa anzuli, yow aji yedd sama, fasrif, soppil, inaanaka, sa gok, an ni wëlif ma, watlu bi, sàkku jël, alxayra, keneen, ndax inna nii naka man Xaaji Abdou Aziz Dabakh fii fanaa in, maa ngi ci jeex tàkk ci bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Alaaji Abdu mu ne xamru shawqin man zaaqahu laa yubaali man ata laa iman bi doonim tiraa yi. Alaaji Abdu nee na xamru sawqin, sàngara saa moom cofeel la, man zaaqahu, ku ko mos, laa yubaali, duutul faale, man ata, ku dikk na, laa iman, di aji yedd ko, bi doonim tiraayin, ci dul benn werante. Alaaji Abdu nee na sàngara soosu ñuy wax cofeel, kuñ ko nandal ba nga mandi ca, Nee na ka lay ñëw di lay yedd ci cofeel gi nga am, nee na kooku dootoo ko faale, ndax day fekk jeex nga tàkk te weesu nga fuñ la war a yeddee. Waaw, moo tax Alaaji Abdu ni xamru shawqin, cosaanam tasbih la woon, waaye dañ koy àbbu foofu. Xamru shawqin, sàngara saa moom cofeel la. Man zaaqahu, ku ko mos, Alaaji Abdu nee na kooku laa yubbaali, duutul faale man ka nga xam ne ataa dikk na laa iman di aji yedd ko bi doonim tiraayin ci lu benn werante maraya. Alaaji Abdu Aziz Dabaax mu ne xubbu taaxa lil musnibiina najaatun wa amaanun min hawli yawma liqaayi. Wax na wax ju rëy Alaaji Abdu Aziz Dabaax, yal na Yàlla fayal ñu ko moom Shaybatul Hamdi. Alaaji Abdu Aziz Dabaax mu ni xubbu taaxa, bëgg taaxa te mooy yonent bi, ismun la min asmail Mustafa. Taaha ma anzalna alayka alquran li tasqa, kon tur la ci turi yonent bi. Alaaji Abdu mu ni xubbu taaxa, bëgg taaxa te mooy yonent bi, bëgg ko najaatun, mucc la, lil musnibiina, ñeel way bàkkaaruñu ñi nga xam dañoo fees dell ak bàkkaar. Nee na nañ bëgg yonent bi, bëgg yonent bi sauvetage la ci ñoom. Waaye wa amaanun, kóolute la, sécurité la. Kañ lay doon? Mu ni min hawli yawmi liqaay, ci tiitaangay bisub daje ba, bis bi nga xam ne kenn du manqué, ñëppay ñëw, bëgg fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sauvetage la ci borom bàkkaar yi. Waaw, ndax yonent bi moo ni woon sama ramm ñeel na way moy ñi. Waaw, ñi nga xam ne dañuy mooy borom bàkkaar yu mag yi, ñooñu lay jagleel li nga xam ne mooy sama shafaa. Man weesu naa jullit ñi nga xam ne ña ngay sellal seenu jullit. Waaw, gis nga musnibiina moom muslimiina ak muminina ñoo tolloo net, waaye Alaaji Abdu ba fi muslimiina ba fi muminina ni musnibiina laa wax, way bàkkaaru ñi sax bëgg yonent bi sauvetage la ci ñoom. Waaw, xubbu taaxa, bëgg taaxa te mooy yonent bi, najaatun, mucc la, wa amaanun, kóolutale, lil musnibiina, ñeel way bàkkaaruñ. Kan la? Mu ni min hawli yawmi liqaa yi, ci tiit bisub tiitaangay bisub daje ba, tiitaangay bisub daje ba nga xam ne bis la boo xam ne kenn du manqué. Nee na bëgg fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam sécurité la fa, waaye bëgg fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mucc la. Alaaji Abdu, bëgg gi nga bëgg ci yonent bi fan la toll ak nan la mel? Mu ni inna xubba nabi xaalata lahmi wa izami wal muqaduuna riyaai. Alaaji Abdu mu ni inna xubba nabi, naka bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg gi ma bëgg yonent bi man Xaaji Abdu Aziz Dabaax, xaalata jaxasoo naag laxmi, sama yàpp. Alaaji Abdu nee na ku mënta tàqale sama yàpp weeg sama jëmm ji, mënoo tàqale bëgg yonent bi sama jëmm ji. Moom rek mu ni déedéet, wa izami ak sama yax, boo dindee yàpp wi it mu des ca yax ya, wal muqa ak sama yuur dafa mélangé wu ak bëgg yonent bi. Am na téere yoo xam ne war dama lañ def ak sama deret doona riyaayantulul benn ngistal. Wax ji ma koy waxit du dara, dama koy def rek taxaddusan bi ni'matillahi, dama koy wax ngir waxtaanee rek xéwali Yàlla, waaye du ngistal, ndax man Alaaji Abdu weesu naa fu may ngistalee. Moo tax mu ni inna xubba nabi, naka bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xaalata jaxasoo naag lax mi sama yàpp. Man bëgg gi ma bëgg yonent bi dafa mélangé wu ak sama yàpp. Waaw, wa xisaami ak sama yax, wal muqa ak sama yuur, wala nga ni wa dama ak sama deret, doona riyaa ci lu benn ngisal. Dama koy wax te waxuma ko pour ngistal. Waaw, Alaaji Abdu mu ni haaja shawqi li xubbi xayril baraya, kooku nga xam ne mazharil lutfi akramil kurama yi. Alaaji Abdu mu ni haaja jeqi na shawqi sama cofeel li xubbi xayril baraya, ngir bëgg ki gën ci mbindeef yépp te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sama cofeel dafa jeqee ko rek, ma ni ko foo jëm? Mu ni ma xanaa bëgg yonent bi. Waaw, haaja jeqi na sawqi sama cofeel li xubbi xayril baraya, ngir bëgg ki gën ci mbooleem mbindeef yi, kooku nga xam ne mazharil lutfi mooy feeñu waayu ñeewant, akramil kuramaay mooy gën jaa tedd ci way tedd ñi, mooy ki nga xam ne tedd nga ab objet la boo nga xam ne koo seen mu takk ko, yonent bi ko aal, boo ko weddee topp ko, bu koy delloo kër yonent bi lay dugg. Waaw, ki nga xam ne tedd nga objet la boo nga xam ne koo seen mu takk ko, yonent bee ko aal, boo ko weddee topp ko, bis bu koy delloo kër yonent bi lay dugg. Nee na kooku moom laay waxal mooy Moustapha. Moo tax mu ne haaja jeqeeku na, haaja jeqi na sawqii sama cofeel li xubbi xayril baraaya, jëm ci bëgg ki gën ci mboolem mbindee fi, kooku nga xam ne mazhari lut fi mooy feeñu waayu ñeewant, akramil kuramaay mooy gën jaa tedd ci way tedd ñi. Alaaji Abdu mu ni yonent bi boo ko xamul, sayidil mursalina haadil baraya li ridallahi walidi zahrayi. Alaaji Abdu nee na ki may wax boo ko xamul, sayidil mursalina mooy sangum ñi ñu yónni ñëpp, 124 000 yëpp, moo xam ñi ñu yónni la, ñi nga xam dañoo ràngoo ak risaala, wala ay nabi yu dong lañ ràngo wuñu risaala, 124 yëpp boo leen boole kii seen sang moom a tax di wax. Haadil baraya, ki nga xam ni mooy kii gindi mbindeef yi jëme leen fan? Mu ne li ridallahi, jëme leen ci ngërmande Yàlla, walidi zahra. Ki ma wax mooy ki may wax boo ko xamul mooy walidu ki nga xam ni mooy Fatimatu Zahra, mooy bàyyi Fatimatu Zahra. Waaw, nee na sayidil mursalina, ki may wax boo ko xamul mooy sangu mbindeef, mooy sangu ñi ñu yónni ñëpp. Haadil baraya mooy kii gindi mbindeef yi li ridallahi, jëme leen ci ngërmande Yàlla, walidi Zahra, ki ma wax mooy waajuru Fatimatu Zahra. Alaaji Abdu mu ne kon nag xubbu taaxa nabii fardi wa nafli wa sharabi wa munyati wa xisaayi. Alaaji Abdu mu ne xubbu taaxa, bëgg taaxa annabi, taaxa bi nga xam ne yonent la moom a tax di wax, bëgg ko fardi mooy sama farata. Man Alaaji Abdu awma beneen farata ci àdduna bu dul bëgg yonent bi. Wa nafli mooy sama naafila, boo ma séenee may naafila it bëgg yonent bi la ay naafila.
Wa sharabi mooy sama naan, su ma naa su ma maree feek naanu ma mahabbatu nabi du ma màndi. Wa munyati mooy sama mébat, man bëgg man yonent bi moom laa bëgg. Wa xisaa yi dama ni mooy sama dund. Alaaji Abdu nee na man yonent bi ci lay añ, ci lay reer, ci lay ndékki. Bu dee njoganal sax man ca laa koy tegee. Alaaji Abdu nee na man yonent bi sax lay njogane ko. Fa tabarakallahu, kenn du Alaaji Abdu Aziz Dabakh. Nee na man bëgg yonent bi laay dundee, mooy sama lépp. Kaasu kafe su ma ko téye, su ma ci yëgul yonent bi du neex. Kooku mooy Xaaji Abdu Aziz Dabakh. Moo tax mu ne xubbu taaxa, bëgg yonent bi, annabi kay yonent laa wax nag, bëgg ko moom taaxa fardi mooy sama farata, def naa ko muy sama farata. Wa nafli mooy sama naafila, soo ma séenee ma taxaw di naafila, yonent bi lay naafila. Wa sharabi mooy sama naan. Wa munyati mooy sama mébét, moom laa bëgg, moom laay wër. Waaye dama ni wa xisaa yi mooy sama dund. Sans yonent bi man Alaaji Abdu ma jóge fi. Kon nag yaa shafii ilayka wajjahtu wajhi rajiyan minkum shifa kulla daa in. Alaaji Abdu mu ne yaa shafii, yow aji ramm sama, yow mi nga xam ne bis ba budul yow du baax, yow laa fa yaakaar. Wajjahtu jëmale naa wajhi sama një ilayka jëm ci yow. Wajjahtu jëme naa wajhi sama një ilayka jëm ci yow. Sama direction daal tourné naa ko mu jàkkaarloog yow, dëgmal la, dootuma ko wàcc te agsiwu ma ci yow. Waaw, moo tax mu ne ko yaa shafii, yow aji ramm sama, wajjahtu jëmale naa wajhi sama një ilayka jëm ci yow, raajiyan mbir moom may aji yaakaar minkum ci yéen shifa kulla daa in, saafara bépp jàngoro boo nga xam ne mi ngi ci man, moo xam jàngoro yu xol la wala jàngoro yu jëmm la, ci yéen laa yaakaar ak saafaraam, te budul yéen du fi jóg. Alaaji Abdu mu ni wala anta tabibun wa Alaaji Abdu mu ni kon nag Alaaji Abdu, waaw, kon baytu boobu foofu la yem. Yaa shafii bi kon foofu la yem. Yaa shafii wa xishaa la yem. Xubbu taaxa, bëgg yonent bi nga xam ne moom mooy taaxa na annabi kay yonent. Alaaji Abdu mu ni fardi, loolu moom mooy sama farata. Wa nafli mooy sama naafila. Wa sharabi mooy sama naan. Waaye wa munyati mooy sama mébat. Waaye wa xisaa yi mooy sama añ, mooy sama dund, mooy sama reer, mooy sama ndékki. Alaaji Abdu mu ni kon huwa kooku may wax boo ko xamul bayti wa zamzami wa xatimi wa maqaami wa marwati wa safaa'i. Alaaji Abdu mu ni bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax mu ni huwa moom bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bayti, wala huwa moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam bayti mooy sama néeg. Man yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ma duggul ci moom du ma am sutura. Wa zamzami mooy sama maa u zamzam. Bu gaa yi demee di tànq ndoxum zamzam, man yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama maa u zamzam. Wa xatiimi mooy sama xatim, xatim bi nga xam ni moo dox ci diggante maqaama Ibrahima ak li nga xam ni moom mooy ruknul yaman bi. Nee na man yonent bi mooy sama xatim. Nee na wa maqaami mooy sama maqaama Ibrahima bi Ibrahima di tabax kaaba gi, bi muy tabax fa mu taxawoon, nee na man yonent bi mooy sama maqaama Ibrahima. Wa marwati mooy sama marwa. Wa safa yi mooy sama safa. Yonent bi sama marwa, mooy sama safa. Man bu gaa yi dox safa ak marwa, maa ngi dox jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xaram yi mooy sama xurum. Mashar yi mooy sama masharul haram. Mizaab yi mooy sama mizaabu rahma. Wa rukni mooy sama ruknul yamani. Xajar yi mooy sama xajarul aswad. Qiblati mooy sama qibla. Wa gaaru xiraa yi, yonent bi mooy sama gaaru xiraa yi. Yëpp ay mashaa'ir la yu nekk ca Màkka ju leen di ormal. Alaaji Abdu nee na man yii nag suxraa bi laa leen jàppee, waaye kubra bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, Alaaji Abdu mu ni kon nag yasri bi qubbati qubbaaya baqihi uhudi suffati wa kanzu xinaay. Alaaji Abdu mu ni yonent bi yasri bi mooy sama Madina. Waaw, yasrib tur la ci turi Madina yi. Waaw, qubbati mooy sama qubba. Qubba mooy bu ñu tabaxee jumaa wala jàkka ba pare, bul bu mag ba ñuy def ca kaw mu ron comme jumaa yi Tiwaawoon fa ñu toll noonu ci xubba ya, loolu mooy xubba. Nee na man yonent bi mooy sama xubba. Xubba ya mooy sama masjidul xubba. Baqi yi mooy sama baqi u xarxat bi nga xam ne lu ëpp ci saxaaba yonent yi fa lañ tëdd, yonent bi wax fa lam fa wax. Uhud yi mooy sama uhud, fa nga xam ne fa la bataay bu mag ba amee woon. Suffat yi mooy sama suffa bañ tabaxee fi nga xam ne mooy kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba pare tabax li nga xam ne mooy jumaam ja la desoon ca mbaar ma, ñu mbaar ko tuddee ko sufa, ña fa nekk ñu leen di tuddee ahlu sufa, nga xam ne ci la sufiyanke yi bàyyi ko. Nee na man yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama sufa, ndax yooyu yëpp suxraa yi lañ, kubra bi mooy bu yóne mooy yonent bi. Nee na wa kanzu xinaa yi mooy sama ndàmbal koom. Nee na man su ma ku may lam ku may am rek te amaguma yonent bi, amaguma dara. Loo seen Alaaji Abdu yor ko te yonent bi bokku ci man ne matagul dara, waaye bis bu ma téyee yonent bi rek matal naa. Moo tax mu ni huwa moom yonent bi xilli mooy sama xill, masaaya mooy sama masaa, baabu salaam yi mooy sama baabu salaam bi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam duggee woon ca keroog li nga xam ne moom mooy fathu Makka ba, dégg nga, mooy xajatul wadaa ga. Wa mataafi mooy sama wëruwaay. Wa bi'ru xarsi mooy sama bi'ru xars, ihda abaril madina, benn la ci teeni madina yi nga xam ne yonent bi mas na faa taxaw sax jàpp fa. Nee na mooy sama teenu, mooy teen sama teenu xars. Bu la neexee nga ni wa bi'ru xarsi mooy sama teenu njëmbat. Wa maa i mooy sama ndox mi nga xam ne su ma maree te naanu ma ci du ma màndi. Waaw, moo tax mu ne yasri bi Xubbati xubaaya baqii uhudi sufati wa kanzu ginaa'i huwa xilli mas'aaya baabu salaami wa mataafi wa bi'ru garsi wa maa'i. Alaaji Abdu mu ne yaa azuli fi xubbi Ahmada jahlan wabnihi cheikhina Tijaani rajaay. Alaaji Abdu mu ne yaa azuli, yow aji yedd sama, yow mi nga xam ne yaa may yedd, fii xubbi Ahmada, ci bëgg gi nga xam ne bëgg naa ko Ahmad, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga di ma ci yedd jahlan ngir réer moom rek. Mu ni déedéet, wabnihi ak bëgg gi ma bëgg doomam ji mooy kan? Mu ne cheikhina, mooy suñu sëriñ ba, at Tijaani kay ko jóg Tijaana, cheikh moom nga xam ne rajaa yi mooy sama yaakaar. Alhaaji Abdou Aziz Dabakh nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi ak bëgg gi ma bëgg doomam jooju nga xam ne mooy cheikhuna Ahmad Tijaan, bëgg gi ma ko bëgg nga ma ciy yedd, te yedd gi du lenn lu dul réer. Ah waaw, yedd gi réer la rek di. Fekk ko bëgg yonent bi nga koy yedd, réer la. Waaye fekk ko bëgg Cheikhuna Ahmad Tijaan nga ko ciy yedd, waaye ak réer la ak ndof, ndax cheikh ku ko bëgg dootoo ko ba. Ko dégg ñun la bëgg na seex ba ko bëggul woon, da doon bëgg bëggulu, waaye ku ko bëgg dootoo ko ba, ndax seex la muy saf moom rek ko saf. Dégg Alaaji Abdu mu ni kon nag laa talum ni fa inna nii fii huyaamin law mu misli zulmun la dal uqalaay. Alaaji Abdu mu ni kon nag laa talum ni rekk, waaye bu may yeddati, ndax fa inna nii naka man Xaaji Abdou Aziz Dabakh fii huyaamin maa ngi ci ngëlmande, fii huyaamin maa ngi ci jeex tàkk. Law mu misli, kon yedd ku mel ne man, zulmun tooñ la la dal uqalaay fa borom xel yi. Nee na képp ku am xel xam na ni fi ma toll man Xaaji Abdou Aziz Dabakh, ku fa toll ci cofeel ñu di la yedd, ka lay yedd nitewul, waaye ka lay yedd nitewul. Waaye Alaaji Abdu nee na kon nag yow mi may yedd, demal noppalu ji te xam ne da ngaa nitewul. Waaw, moo tax mu ni laa talum ni bu ma yedd, ndax fa inna nii naka men fii huyaamin maa ngi ci ngëlmaande. Law mu misli, yedd ko mel ne man Xaaji Abdou Aziz Dabakh, zulmun tooñaange la gu màgg. Boo gisee ni mu ko nakkiraalee nga xam ne lu màgg lay wax. Zulmun tooñaange la gu rëy la dal oqalaa yi fa borom xel yi, la dal oqalaa yi fa way xellu ñi. Alaaji Abdou mu di sayyidu rusli xaatimul awliyaay mustafallahi safatul asfiyaay. Ki may wax boo ko xamul, sayyidu rusli mooy sangu mboolem ñu ñu yónni ñi. Waaw, nee naa la benn yonent rek moo am, mooy yonent bi. Ñi ci des ñëpp ay ndawi Muhammad lañ. Waaw, wax naa ko, dinaa ko waxaat de. Benn yonent moo am, mooy yonent bi. Yàlla benn yonent la yónni, muy yonent Yàlla Muhammad. Ñi ci des ñëpp ay yonentey yonent bi lañ. Waaw, ma min nabiyin qablahu ata bi shar'in bahirin ila niyabatan lahu bi sifatil muwaziri. Wallahi, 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 benn yonent moo am, ñi ci des ñëpp ay ndawam lañ moom Moustapha. Moo tax mu ni ki may wax boo ko xamul, sayyidu rusli mooy sangub ñu ñu yónnee, xaatimul anbiyaa yi mooy ki mottali mbooleem yonent yi, Mustafallahi mooy tànnuk Yàlla, safwatul asfiyaa yi mooy selluk way sell ñi, mooy gën jaa sell ci way sell ñi, mooy ki nga xam ne sell nee naa la moom it objet la. Koo seen mu takk ko, Moustapha ko ko àll, boo ko weddee topp ko, bu koy delloo kër Moustapha lay dugg. Ki may wax boo ko xamul, mafzahu nnaasi inda yawmi isdihaami wa shafiul uzaati yawma aljazaa'i. Alaaji Ab nee na ki may wax boo ko xamul, mafzahu nnaasi mooy làquwaayu nit ñi. Kañ la? Mu ne inda yawmi isdihaami, fa bisub raj-raj loo ba, bis ba tànk taxawee junniy tànk yéeg ko, mbagg di xoos mbagg ba muy bëgg a jeex. Nee na bis booba, nee na kenn fa yaakaaru jaam ñi mooy yonent bi. Alaaji Abdu mii moo waxoon ni buum bu teengee dañ koy yeew ci bopp yëkku kuy, keroog kuy ma kenn la te mooy yonent bi. Moo tax buñ ko yeewul ci boppam mbir mu du réglé. Waaw, moo tax mu ni ki may wax boo ko xamul, mafzau naasi mooy laqatuwaayu nit ñi inda yawmi isdihaay, fa bisu raj-raj loo ba, wa shafiul uzaati mooy aji ramm way mooy ñi. Kañ la? Mu ne yowmal jazaay, bisu fay ba, bis bi nga xam ne lu waaye andi lañ lay fay, kenn moo fay jariñ jaam ñi, di leen fa ramm, di leen génnee ca lañ nekk, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alaaji Abdu kon nag mu ni fa salaatun min al ilahi taala wa salaamun alayka duna inqidaai. Alaaji Abdou Aziz Dabakh mu ni, Alaaji Abdou Aziz Dabakh mu ni fa salaatun, salaatu. Ñu ni ko ah, mu ni minallahi, bu tukkee ci Yàlla. Ñu ni ko ah, mu ni taala, Yàlla mu kawe mi, wa salaamun ak dolli musalam, alayka, Yàlla na nekk ci yow yonent bi alayhi salaatu wa salaam, doonan xidaay, ci lul benn dog. Nee na salaatu ak salaam Yàlla na lay wuutu yow yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di dem ak dikk ci yow te dootul arrêté ba ilaa yawmi diine. Waaw, waxin la rek, waaye salaatu salaam boo xam ne maanaam du dog benn yoon rek la ci namm. Arab yi ñooy wax rek léeg-léeg di tënk benn mbir di ko utal lu mel ne ab dayo, fekk nammuñu sax lënkale mbir ma ak dayo ba. Waaw, waaye ñoom ñooy waxee noonu rek. Waaw, rubbama yuqayyaduna bi gaayatin baidatin, fekk wa muraaduhumu ta'bid. Waaw, liñ ci namm mooy ba faaw rek. Moo tax mu ni fa salaatun, salaatu minal ilahi bu tukkee ci Yàlla taala mu kawe mi, wa salaamun ak dooleeku mucc, salaatu ak salaam alayka, Yàlla nay nekk ci yow Moustapha, duunan xidaay, ci lu benn dog, du doggantu ba ilaa yawmi din. Moom rek mu ni déedéet, wa ala alikal kiram wa sahbin lakka daail wara ila zil ulaa'i. Mu ne ko wa ala alika, ak say njoñ, salaatu ak salaam bi Yàlla na leen làmbaale, alkiraami ña di way tedd, wa sahbin ak say saxaaba it, lakka ñel saxaaba yi nga xam ne ñoom nga àndaloon ba réussir li nga xam ne moom nga réussir ci mission bi. Saxaaba yooyu nga xam ne daail wara ñoo di way woo mbindee fi, ila zil ulaa yi, jëme leen ci borom kawe gi te mooy Yàlla, mooy ñi nga xam ne ba nga leen fi bàyyee ñoo taxaw temm rek di wommat jaam ñi jëme leen ci Yàlla. Alaaji Abdu mu ni kon nag ishhadu lii bi annani sayyidal xal Muhibbun lakum wa rabbi samaay. Alaaji Abdou mu ne waaye ishadu, ay waay seedeel leen yéen waa Sénégal lii ñeel ma bi an na nii naka man Xaaji Abdou Aziz Dabakh sayidal xalqi, yow ki nga xam ne yaay sangub mbindee fi, muhibbun aji sopp la, lakum ñeel leen, bëgg naa la yaag say saxaaba koo am ak Cheikhuna Ahmad Tidiane. Alaaji Abdou foofu nga yem, mu ni dama koy giñ pour gaa yi gëm ko, wa rabbi samaay, maa ngi koy giñ ci Yàlla mi borom asamaan ni ku leen bëgg la. La ilaha illallah. Dama ne xasida gaa ngi bëgg a neex nag, xasida gaa ngi bëgg a neex de. Alaaji Abdou ngi bëgg a gàmmu nag. Mbaa man gaa yi duñ ma ni Mifta nga delluwaat ci gàmmu ga. Gàmmu wu ma de, génn nañ ci gàmmu gi. Waaw, génn nañ ci gàmmu ji. Alaaji Abdou mu ni ishadu, seedeel leen ma yéen waa Sénégal, Afrique, yéen ñëpp laa wax, seedeel leen lii ñeel ma bi an na nii naka man Xaaji Abdul Aziz Dabakh sayidal xalq, yaa sayidal xalq, yow mi nga xam ne yaay sangum mbindeefi, na gaa yëpp seedeel ma ci yow ni muhibbun aji sopp la lakkum ñeel leen. Maa ngi koy giñ ndax wa rabbi samaay, maa ngi koy giñ ci borom asamaan. Waaw, Alaaji Abdou mu ni kon nag faqbalu lii mahabbati ya simali wa malazi fi shiddatin wa raxaa'i. Alaaji Abdou mu ni faqbalu, nangul leen lii ñeel ma, mahabbati sama cofeel, yaa simali, yéen ñi nga xam ne yéenay samay sang, wa malazi, yéen ñi nga xam ne yéenay sama wéeruwaay, nangul leen ma sama cofeel fii siddatin ci jamonoy tar, wa raxaayin ak jamonoy yomb. Bu dëgëree yéen la, bu nooyee yéen la. Kon nangu leen ma sama cofeel ci yéen, man yéen laa bëgg ndax mënu maa bëgg keneen ku dul yéen. Moo tax mu ni faqbalu, nangul leen lii ñeel ma, mahabbati sama cofeel, yaa simaali, yow sama sang, wa malazi, yow mi nga xam ne yaay sama wéeruwaay, fi shiddatin ci jamonoy tartar, war a xaayin ak jamonoy yomb. Bu ma nekkee ci tartar yow laa bëgg, waaye na la wóor ni su ma nekkee ci yombit yow laa bëgg. Su ma nekkee ci tartar yaay sama yaakaar, su ma nekkee ci yomb yomb yaa fay sama yaakaar. Alaaji Abdu mu ni fa wa rabbi maa li rajaun siwaakum wa abil faydi xaatimil awliyaay. Alaaji Abdu mu ni fa wa rabbi, maa ngi koy giñ ci sama borom ni maa lii ñeelu ma rajaun benn yaakaar boo xam dinaa ko yaakaar siwaakum ku dul yéen. Amul kenn koo xam dinaa ko yaakaar ku dul yéen. Wa abil faydi ak borom bëbb gi te mooy Cheikhuna Ahmada Tidiane, kooku nga xam ne xaatimil awliya yi mooy ki mottali mbooleem awliya yi. Waaw, mu la neexee mën nga koo def ngiñ, wa abil faydi, maa ngi koy giñ ci borom bëbb gi, xaatimil awliya yi, ki mottali bëbb gi. Ndax Cheikh aw turam dagan naa ngiñee, ndax Ahmad la tudd. Waaw, te Ahmad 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 ñi ngi ko jëlee ci Muhammad. Waaw, te Muhammad tur la ci turu Yàlla yi. Waaw, te lépp loo nga xam ne turu Yàlla la dagan naa giñee. Waaw, Hasan ibnu Sabit moo ne woon yonent bi wa saqalahu min ismihi li yujillahu fasul arsi mahmudun wa haza Muhammad. Kon kay dagan naa giñee, wala neexee nga giñee ko. Wa abil faydi, maa ngi koy giñ ci borom bëbb gi, xaatimil awliya ki mottali mbooleem awliya yi, wala boog wa abil faydi ak Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif nga boole ko ci li nga xam ne moom mooy samay yaakaar, xaatimil awliya yi, Cheikh mi nga xam ne moom mottali mbooleem awliya yi. Kun li Abdil Aziz abdika haza xaamiyan nasiran ala al aadai. Alaaji Abdu mu ni kun na nga nekk yow Yàlla, xaamiyan ca kanam di aji aar, naasiran di aji dimbali, li Abdul Aziz ñeel Abdul Aziz. Ban Abdul Aziz? Mu ni abdika sa jaam, haza bii taxaw ci sa bunt bi, na nga ko dimbali alal ahdaa ci noon yi. Ah, ñu ne Alaaji Abdul Aziz Dabakh amul woon noon, ñëpp ko bëggoon, xamuñu lu xew. Alaaji Abdou ku ni amul woon noon rek tuumaal nga ko. Ah, Alaaji Abdou Sëriñ Babacar Sy la fi wuutoo. Sëñ Babacar Sy taxawee woon fi nooni baayam, nooni diine ji, nooni tarixa bi, Alaaji Abdou wuutu ko, nga ni amul noon. Kon bëgg ngaa tuumaal Alaaji Abdou, ëpp naa wax. Alaaji Abdou ëppoon noon ci Sénégal, waaye nag dafa jëfandikoowul ak nooneel, jàppal nit ay een ak ku la bañ nga bañ koog yooyu. Alaaji Abdou da cee nekkul woon, day xam ki ko bañ ba pare ñëw ñooxu ko. Waaw, Alaaji Abdou noonu la doon doxee, waaye Alaaji Abdou ku ko ëppoon noonu ci réew mi amul. Waaw, nañ ci yem foofu sax, bu ñu waxee du baax. Ah, yow nag Alaaji Abdou mën na nekk ci réew mi ñu naan Alaaji Abdou amul woon noonu, ñëpp ko bëggoon. Mukk mukk, du sax tagg ci Alaaji Abdou loolu, du sax tagg ci yonent. Waaw, du tagg ci moom, du teggin ci moom, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a tedd Xaaji Abdou Aziz Dabakh, te dafa amoon ni noonu. Xam nga ni ko dem ba Yàlla naan la moos maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rasul min qabli. Kon kay amoon ngay noonu. Yàlla ni yonent bi duñ la wax lu ñu waxul woon gaa yi, loo fi dégg rek déggit la, gaa yi déggoon nañ lu ko raw. Alaaji Abdou wuutu yonent bi, wuutu baayam, wuutu Cheikhuna Ahmad Tidiane, wuutu sëñ Babacar Sy, nga ni amul noonu, xamoo li ngay wax. Alaaji Abdou ëppoon ay noonu. Waaw, moo tax mu ni kun na nga nekk yow Yàlla xaamiyan di aji dimbali, naasiran di aji xaamiyan di aji aar, naasiran di aji dimbali. Kan ngay dimbali ak di ko aar? Mu ni li Abdul Aziz ñeel Abdul Aziz. Abdul Aziz bi ngay wax dañ koo xamul. Mu ni abdika sa jaam bi haza bii laa wax, dimbali ko alal ahdaa yi ci noon yi, aar ko, taxawu ko, ndax tar na lool kat. Fa shari'an axishu min mihnati dahri wa min kulli fitnati nakraay. Alaaji Abdou Aziz Dabakh mu ni fa axishu, na nga ko xettali nag shari'an ci lu gaaw. Sa jaam bii di Alhaaji Abdou Aziz, xettali ko xettali goo nga xam ne gu gaaw lay doon. Ci lan nga koy xettali? Mu ni min mihnati dahri, ci nattuy jamono, ci musibay jamono, wa min kulli fitnatin ak bépp fitna nakraay buy aji tar, nakraayin buy aji metti.
Waaw, Alaaji Abdu fi mu toll nii toll na ci guddi yu metti. Yow Yàlla, xettal gi bu ko yeexee, gaawal xettali sa jaam bi, ndax toll na ci guddi yu metti. Waaw, moo tax mu ni fa axisu, na nga ko xettali shari'an ci lu gaaw, min mihnati dahri, ci nattuy jamono, wa min kulli fitnatin, ak bépp fitna, nakraay buy aji tar, nakraay buy aji metti. Maa lahu munqisun siwaaka min al a daa i anqishu munqisal ghurabaay. Alaaji Abdu mu ni jaam bi li tax mu ñëw di la wax, di la tawat aajom, da koo leer ni ku dul yow nekku fi. Moo tax mu ni fa maa lahu, ñelu ko, munqisun, benn aji xettal, siwaaka, ku dul yow, minal aadaay, ci noon yi. Amul kenn ko mën a xettali ci noon yi ku dul yow ki nga xam ne mooy yow jalla jalaaluhu. Waaw, kon nag axishu, na nga ko xettali, munqisal ghurabaay, kem xettalik way tumuranke ña. Waaw, mën nga koo delloo ci yonent bi, mën nga koo delloo ci Yàlla. Waaw, maa lahu, ñeelu ko, munqisun, yenn aji xettal, siwaaka, ku dul yow Moustapha. Waaw, minal aadaay, ci noon yi. Kon nag anqishu, na nga ko xettali, munqisal ghurabaay, kem xettalik way tumuranke ña. Ni nga xettalee way tumuranke yi, xettalee ko sa jaam si di Xaaji Abdou Aziz Dabakh. Ndax lay sa yarju baadal ilahi siwaakum wa mumidal axtaabi wan nujabaay. Ndax lay sa yarju, diit muy yaakaar, dégg nga, baadal ilahi, gannaaw Yàlla, siwaakum, ku dul yéen. Yàlla dañ koy gëm, waaye nag gannaaw ba mu gëmee Yàlla gëm gu wér, yéen la yaakaar, yéen la jël doxale leen digganteem ak Yàlla. Xam ne luy sotti ci yéen lay sottee, ndax yonent bi yow la Yàlla, yow lañ joxe ñi la wa anta baabullahi ayyum ri'in ataahu min gayrika la yadxul. Kon ginnaaw bi ma gëmee Yàlla gëm gu dëgg gu wér, kon nag jël naa la texala la sama diggante ak Yàlla, yaa fay sama yaakaar. Moo tax mu ni lay sa yarju, déet muy yaakaar, baadal ilaahi, gannaaw Yàlla, siwaakum, ku dul yéen, wa mumidal axtaabi, ak ki nga xam ni mooy tëbb mbooleem xutbu yi, wan nu jabaay ak nu jabaawu yi, way tedd ñii mooy nu jabaawu yi, aqtaab yi, ki leen di tëbb mooy Cheikhuna Tidiane. Nee na yonente bi gannaaw Yàlla yaakaaruma ku dul yow ak Cheikhu Tidiane. Waaw, lay sa yarju, déet muy yaakaar moom jaam bi, baadal ilaahi, gannaaw Yàlla, siwaakum, ku dul yéen, yow yonente bi ak say saxaaba, wa mumiddal aqtaabi laa wax de, ak kii tëbb mbooleem xutbu yi, wan nu jabaay ak way tedd ñi, saaxibul xatmi taaju kulli waliyin wa mufidal asraari wa naamaa yi. Cheikh mi nga xam ne saaxibul xatmi mooy boroom xatmiya bi, taaju kulli waliyin, ki nga xam ne mooy ndëppal bépp wali, wa mufidul asraari, mooy kii bëbbu secret yi di ko sotti, wa naamaay, ak xéwal yi. Te loolu sirru la ci biir li nga xam ne mooy xatmiya bi, katmiya bi. Alaaji Abdu mu ni kon nag iwaji qawimu bi juudika taaha wasluku bi masalikal atqiyaay. Alaaji Abdu Aziz Dabaax mu ne iwaji sama jeng, iwaji sama dëng. Ay waay xaaji sëñ Maodo si Dabaax, nag ñu dimbali, jéggal ñu ci wax ji ñuy firi, nag ñu ko jéggal di déglu ñuy wax lii ci sa waajur neexul, waaye jéggal ñu ko, moo ko bind ndeysaan. Seet teet teet. Alaaji Abdu mu ne iwaji sama jeng, iwaji sama dëng. Ay Alaaji Abdu, yow boo dëngee réew mi ku fi jub la ñuy laaj. Alaaji Abdu mu ne iwaji sama jeng, ay waay xaw wi moo jubbanti leen ko, wala nga ne awiju awi moo jubbanti leen, xaw wi moo jubbanti leen lañ la ñuy jubbanti. Mu ne iwaji sama jeng bi juudika, ci sag tab, taaxa, yow taaxa. Waay waay jubbanti leen ma, baaxal ma. Wasluku, te ngeen suub bii ci man Alaaji Abdou Aziz Dabakh, masalikal atqiya, suub waay way ragal Yàlla yi. Waaye defar leen seen jàmm bi, teg ko ci yoonu gaay Yàlla yi, te xam ne jàmm bu doy waar a ngi nii. Waaw, moo tax mu ne xaw wi mu jubbanti leen iwaji sama jeng bi juudika, nga defee ko ci sag tab taaxa, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wasluku, te ngeen sóob bii ci man, masalikal atqiya, suub waay way ragal Yàlla ñi. Waaw, Alaaji Abdu mu ne yaa xiyaasi madatu yaa i wa daali rajiyan minhum qabula duaa yi. Alaaji Abdu mu ne yaa xiyaasi, yow mi nga xam ne yaay sama xettal, madatu, tàllal naa, yaa i sama yaa, wa daali ak sama daal. Yaa un daalun, ndeysaan. Alaaji Abdu mu ne tàllal naa sama yaa, tàllal naa sama deel. Waaw, loolu mooy lan? Ab ramz la, junj la, mooy yadd yi, yadd yi. Instant yi bu bëggoon nekkee naan yadd yi, way wi du mat. Mu ni kon nag madatu yaa i wa daali, ramz la, ab junj la rek bu mu dugal foofu. Moo tax mu ni yaa xiyaasi, yow mi nga xam ne yaay sama xettal, ñu ne kan? Mu ni madatu, tàllal naa, yaa i sama yaa, wa daali ak sama daa, mooy yadd yi, sama loxo, raajiyan, mbir moom mooy aji yaakaar, minkum, ci yéen, qabula duaa yi, nangu sama ñaan. Tàllal naa loxo bi te xam naa du ngeen ko delloog noonu. Kon wa mamaati ala tariqati cheikhi saaximil xatmi nuxbati nuxabaay. Wa mamaati, maa ngi lay ñaan sama dee nga def ko ala tariqati cheikhi, ci tariqab sama sëriñ bi. Kooku mooy kan? Mu ni saaxibil xatmi, mooy ki nga xam ne borom, mooy borom xatmiyati, nuxbati nuxabaay, ki nga xam ne mooy tànneefu tànneef yi, ki nga xam ne ci biir nuxabaaw yi mooy seen nuxabaa. Ki nga xam ne boo demee ci biir nuqabaa yi, kay seen nuqaba mooy Cheikhuna Ahmad Tidiane, mooy tànneefu tànneef yi. Bañ tànnee nuqabaa yi ba ni ñii ñooy nuqabaa yi, kuréel lañ ci biir awliyaaw yi, nuqabaa yooyu kay seen nuqabaa mooy Cheikhuna Tidiane. Moo tax mu ni wa mamaati, maa ngi lay ñaan sama dee it ala tariqati cheikh yi, ci sama tariqab sëriñ bi. Kooku mooy kan? Mu ni saaximil xatmi, mooy borom xatmiya bu mag bi, nuqbati nuqabaa yi, kooku nga xam ne mooy tànneefu tànneef yi. Nee na irhamuni xayral bariyati yaa man Xassahu llahu rabbuna bi liwaa'i irhamu ci liwaa'ul hamd. Yow mi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaama yow lañ jagleel liwaa'ul hamdi, waaye yërëm leen ma, dugal ma ci seen groupe. Waay, inna sawqi fiikum la bahrun amiqun qaaruhu la yuqaasu duna miraa'i. Alaaji Abdou Aziz Dabakh mu ni inna sawqi, naka sama cofeel, fiikum ci yéen, yow yonente beeg sa waa kër ak Seexuna Tiijaan, la bahrun. Ah, walaay ndeysaan, déggal xabari inna ji, inna sawqi fiikum la bahrun, mu dolli ci laam ngir gën a taw kii dal wax ji. Waaw, inna sawqi, naka sama cofeel, fiikum ci yéen, la bahrun, géej la, amiqun gu xóot, xóot na xóotaay boo nga xam ne qaaruhu ak xóotam la yuqaasu deefu ko xiyaas doona mira in ci dul benn werante. Alaaji Abdu nee na bëgg gi ma bëgg yonent beeg waa këram ak Cheikhuna Ahmad Tidiane, géej la goo nga xam ne xóot na xóotaay boo nga xam ne ku ko bëgg a xiyaas, Alaaji Abdu nee na ci biir géej googu ngay des. Kon nag nañ teg foofu suñu baaram insha Allah ci inna sawqi fiikum la bahrun amiqun qaaruhu la yuqaasu doona mira in. Xasida gi li ci des bariwul, buñ ñëwaatee incha Allah dañuy ñëw rek daal di koy maf ñàndu mu daal di jeex. Dafa di lii duuf ci nag bi lépp xajanduwul ci cin bi, waaye buñ ko dog-dogee rek mu daal di xaj ci cin li incha Allah. Ñi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziyaare soppe yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp ci seen YouTube bu mag bii di Tacko TV, la lumière du cœur. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Omaro mu Serigne Saliou, di ko wax ni rek tabarkàlla liggéey bi am na solo, yàlla na Yàlla yokk ko, yàlla na Yàlla taxawu la, yëkkati seen bi ba ca kaw, fu ñuy dégg télé yàlla nañ fa dégg Tacko TV. Di nuyu ñëpp, di nuyu suñu waaja sëñ Alxaaji Xaddam Fall, borom Sembat, nekk fële ca route de Noflaay, nekk ca Noflaay, route de Bambilor, yor fa quincaillerie bu mag bu ñuy wax Sembat. Lépp lu jëm ci wàllum bâtiment rek, ku ko bëgg doxantul ba Noflaay, route de Bambilor, nga contacté Xaddam Fall borom Sembat. Lépp lu jëm ca bâtiment dootoo ca sonn. Waaw, ñoom dañuy livrer partout ci Sénégal, foo bëgg rek seen oto yaa ngi fay daw, incha Allah danañ la fekk ba foofu nga toog, ñu daal lay libérer say bagage. Bu fekkee da ngaa mel ne Miftah nag, amagoo doole it, yow del def heure bu weer dee rek nga dagg ca la nga am rek yónnee leen ñu lay gardel. Bu yàggee rek ñu tabaxal la kër te doo ko yëg. Pàkk yaa nga fa day jaay, te pàkk yu assuré lañ yor yoo xam ne ñoom dañ koy jaay, du am benn coow, ndaxte juboo nañ ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllum suuf si nekk ci Sénégal. Moo tax pàkk yu légal moom la ñuy jaay. Moom Xaddam Fall borom Sembat, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di nuyu sama waa ji Xaadimul Xadim Bamba borom jaam ñi, mi nga xam ne tey moom moo ma sañseel sañse bu am solo bii, daal di ma ne dama bëgg tey nga duggee ko ci Xaaji Abdou Aziz Dabakh. Kon Xaadimul Xadim Bamba borom jaam ñi, maa ngi koy nuyu di ko ziar, xaritu première dame bu Mamadou Guèye, fa tabarakallahu. Yal na Yàlla defal ko jàmm, defal leen jàmm bu baax a baax. Yal na Yàlla sàmm ñëpp, yal na Yàlla sàmm waa daara ji, dëgëral mbooleem ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nga xam ne ñi ngi jàng. Lii ñuy def, jubluwaay bi yëpp ñoom taalibe yi la rek, bëgg rek bu ko defee ñuy gën a bàyyiwaat xel téere yi. Bu ko defee ñi nga xam ne ñooy maadi xuuna yi nga xam ne ñooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom it ñuy bàyyi xel li nga xam ne moom mooy li ñuy tagg yonent bi, te xam ne yonent bi li ñuy wax ci moom du wax noonu rek, waaye mbir la moo xam ne mag ñi dañ fa am yëg-yëg bu ñuy waxee ak ñoom. Loolu rek la ñi ciy jéggalu borom xam-xam yëpp, sëriñ daara yi ñu ngi leen di jéggalu ci naxwu bu damu beeg arut yi nga xam ne xamuñu misaan beeg yëpp, ñu ngi koy jéggalu, luxa bu damm bi ñu ngi koy jéggalu, di wax rek in uridu illa al islaha mastataxtu waaye wa ma tawfiqi illa billah. Bu ko defee noonu lay nuyuwaatee sama waaju baax ji nga xam ne mooy Diop Optique, borom verre yu baax yi nga xam ne mi ngi fii ci Deux Voies Notaires yi. Nee naa la doxantu rek. Waaw, boo dëkk, boo jógee, bu fekkee fii nga dëkk Géejawaay moom garaaw, laalal kalandoo rek ni ko Deux Voies Notaires laa jëm, mu cëppee la ca buntu place ba, nga dugg, mun la jàkk ni la bii moo baax ci yow, dal la koy solal. Kon Diop Optique fii ci Deux Voies Notaires, ñu ngi koy nuyu baax. Tey moo àndoon ak ñun moom fii ci émission bi nga xam ne mooy dars bi, mooy sponsor leader bi nag. Waaw, mooy sponsor leader bi moom Diop Optique. Kon maa ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.